Woor weeru koor farata la ci mukallaf mu ne, ku ko weddi ab yéefar la, ku ko bàyyi te tey ko te telewu ko ab saay saay la bu bona bon, te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm.
Mu jàll si ci koor. Baabu siyaami, lii mooy buntub koor. Bu ñu gisee terutel Ramadan, doonte sax weeru barax lu matul fanweer, dañu am rek 29 daal di gis weer wi, kon bis ba ca topp moo njëkk ci Ramadan. Su Sha'ban baraxlu xasee mat fanweer itam, bis ba ca topp mooy jëkk ci Ramadan. Bu fekkee ne nag weeru baraxlu wi matul fanweer, guddi ga itam neexut a gise weer, kon nañ déglu ba xam dana am ñu wax ne gis nañ koom déet. Ñaar ñu maandu suñu nee gis nañ ko, nga xam ne ku ca nekk góor la, te ba mu amee teqale gor ak jaam dañuy sart muy gor boole ca, di ab julit, di mukallaf, xamuñ ci moom genn matadi. Ñaar ñu mel noonu buñ ne gis nañ ko, ñu daldi war a woor. Waaye kenn képp lu maandu maandu bu ne moo ko gis, moom dong mooy war a woor. Kenn ku maandu moom lu maandu maandu bu dee ci yoonu Maalik du tax ñu woor, waaye nag moom mi ko gis moom war naa woor. Bu ñu àggee ci korite ga nag, menn moom dong bu gisee la muy maandu maandu du saña wori, ndax dañuy bañ suñu nee kenn képp bu ko gisee ci korite ga it mën naa wori, ab naafiq bu bëgg a wori, ndax dañuy bañ suñu nee kenn képp bu ko gisee ci korite ga it mën naa wori, ab naafiq bu bëgg a wori daal di wax ne man gis naa ko, daal di wori. Moo tax kon ci njëlbeen gi kenn ku maandu bu gisee weer wi, mbooloo mi moom duñu war a woor ca loola, waaye moom ci boppam war naa woor. Bu dee ci korite ga nag moom kenn ku maandu kooku su gisee weer wa itam du saña wori. La cay tey daal mooy su mënta ñàkk wori mu nëbb ko ci biir kenn bañ a xam ne wori na, mu des digganteem ak boroomam rek. Su mbooloo ne itam gis nañ weer wi tàmbalee juróom jëm kaw, te jàpp ne ñoom daal mënuñoo kompaloo mukk ne gis nañ ko te gisuñu ko. Saa yu mbooloo ne gis nañ weer wi rek, ni ki am ku ko wax ci béréb sàngam, kenn wax ko ci béréb sàngam, kenn wax ko ci béréb sàngam ba ñu mat juróom mbaa ñu ëpp ko, te jàpp ne du luñ mën a kompaloo mbaa dara, day jàpp ne kon loolu moom dëgg la, jàpp ne weer wi feeñ ne daal di tàmbalee woor. Waaye nag takk-takk bi rek mooy duñ mën a jàpp ne dañoo kompaloo ne weer wi feeñ na. Waaye nag sunu jamono ji nga xam ne moom mbir yi dafa jaxasoo lool lool, li gën a wóor rek mooy weer yi feeñ feeñ goo xam ne kenn naatabliwu ko, mbaa bu dee bokki taalibe yi ñu déglu waa Touba, li waa Touba sukkandikoo rek ñu sukkandikoo loola. Mu ne nag boo xasee xam ne weer wi feeñ na, da nga daal di war a ormaal bëccëgub Ramadan bi, bañ a lekk, bañ a naan, bañ a def dara lu koor di aaye. Li mu bëgg a wax mooy guddi lañu yéenee, daañu ko leeral léegi. Boo xëyee nag suba xamoo woon dara ci weer wi, ñu ne la weer wi feeñ na, mbaa nga dem sax ba digg bëccëg ba añ ba noppi sax ñu door ne weer wi feeñ na, ñoo ci yemoo. Su wéree ne weer wi feeñ na rek, Tey jii ci Ramadan la bokk rek, dangay daal di bàyyi lekk ak naan. Bu fekkee lekkoo woon naanoo woon bul ko def, bu fekkee defan nga ko dalal di bàyyi, du tee nag nga fay bis boobu. Li nga wax léegi ci njëlbeenu weer wi moom ngay waxaat ca mujjug weer wa. Maanaam buñ amee 29 ci weeru koor wi te weer wi feeñ ñu daal di wori, su fekkee ne weer wi feeñut ñu daal di koy mottali fanweer. Kon li fekk mu lay wóor ne weer wi feeñ na rek bul yéenee woor, ngay bàyyi noonu rek. Boo ci xamee lu wóor daal di yéene, boo ci xamul dara nag ba fajar fenk mbaa bët set mbaa bëccëg nga yëg ne kat weer wi feeñoon na am nañ ci lu wóor, nga daal di bàyyi bañ a def dara lu koor di aaye. Bi nga xasee xam nag ne weer wi feeñoon na ba noppi, loo defaat ci luy dog koor rek te tey ko rek doo yem ci fay képp, waaye dañ lay alamaan boole ci, ndax kon dangaa xotti ormay Ramadan ji. De sax bu fekkee dangaa jàpp ne yëguma ko woon ba léegi si wóoruma woon, kon mën na maa bañ a woor daal di lekk mbaa nga naan, waaye tawul rek la, du ñeme Yàlla, du xotti ormay weer yi, fay rek ngay def ni ñëpp. Waaye boo xasee xam ne moom ku yëg ne Ramadan dugg na da nga daal di war a bàyyi lekk naan ak lépp li dog koor, nga xam ko ba noppi nag teewulaa lekk mbaa nga naan mbaa nga def li dog koor nag, da ngay fay ba noppi ñu alamaan la boole ci. Dana wax alamaan bi lu muy doon ca kanam. Bis bi mu waxoon léegi muy bi ñu amee ci baraxlu 29 te asamaan si naqaree xool, xamuñu ba xam suba ci Ramadan la am bokk ci. Mu ne woon kon kenn du ko sañ a woor ci kaw naa ko woor rek bu bokkee ci Ramadan ma tàyyee fay. Mu ne nag sañes na ko woor rek koorub coobarewu, maanaam woor rek ngir Yàlla moom, jubluwoo ci boole ko ci Ramadan. Soo ko wooree ngir Yàlla nag mu far bokk ci weeru koor wa it du tee nga fay ne ñëpp, ndax yéenewoo ko woon bokk ci Ramadan, dangaa waroon rek noonu ngir Yàlla koorub coobarewu te Ramadan farata la. Bu fekkee dangaa nisaroon a woor ab bis mu far tombeeg bis boobu it, niki dangaa nisaroon a woor bisu alxames mbaa bisu altene mu far tolloog bis boobu nga woor ko it, dara nekku ci. Boo nekkoon ci koor gooy sësale, mel na yow da nga doon woor weeru baraxlu wépp itam, nga àgg ci bis boobu daal di jàll rek, jàpp ne ci baraxlu la ndax xamuñu dara ci weer wi, nga daal di koy woor ba tey dara nekku ca. Takk-takk bi daal mooy saa yu baraxlu amee 29 te guddi ga lëndëm ba xam dara ci weer yu jafe, danañu sib nga yéene woor bis boobee, ndax ne bu bokkee ci Ramadan ma tàyyi cee fayante. Loolu daal lañ sib, mooy li ñu waxoon léegi. Bu yéenee woor bisub sikki sàkk boobu ndax ne bokkee ci weeru koor duma ci fayante, bu ca bokkee itam du tee mu fay ne ñëpp. Bu fekkoon sax muy woor koor goo xam ne gu war la ci moom, yaar yëpp lay ñàkk, ndax bis moom bu xasee bokk ci weeru koor yéene ko boole ci weer wa rek mooy tax nga am ko, waaye ndegam moom daa nekkoon ci geneen koor goo xam ne du Ramadan, ba mu ko wooree nag far mu tombeek mu bokk ci Ramadan moom bis boobee, na xam ne kon dana fayal Ramadan, fayal bis koor gee nga xam ne ca la nekkoon.
Te bëgg a dugg nag ci koor. Koor moom nee na mooy nga bañ a faj sa bànneexu biir, bañ a faj sa bànneexu sawukaay, te jublu ci jaamu Yàlla, la dale ca ba fajar fenke ba jant ba so. Te it fekk muy jamono joo xam ne aayewuñ ca koor, ndax bu dee jigéen ji gis rek mbaa ñu toll ci bisu korite mbaa tabaski day araam woor. Kon nag daal buñ tolloo jamono yi sañ a woor, la dalee ci fajar fenke ba jant bi so, nga bañ faa def dara luy dog koor, Moo xam lu jëm ci bànneexu biir la, moo xam lu jëm ci bànneexu sawukaay la, bañ caa def lenn ci lu dog koor daal, te yéene ci rek ak jaamu Yàlla, kon loola mooy woor.
Al aaya ja bam daanu, loolu ma nga ca saaru al Baqara, tolloog 183 jëm 185. Dafa jàll si ci wax weeru Ramadaan ñim doone warugar bokk ci ponk lislaam yi, wax nag sax jëmmi koor ci boppam rek nim bare ay ngëneel. Dana boole kon wax Ramadaan ci boppam na mu ware ak jëmmi koor ci boppam nam bare ngëneel ak lépp lu aju ci koor. Mu tàmbalee ci laaya bi ne: yéen ñi gëm Yàlla, dama farataal ci yéen koor, te it war naa woyof ci yéen, ndax du ña leen jiitu woon it farataaloon naa koor ci ñoom. Kon ndegam du yéen lañ ko njëkk a sant, war naa woyof ci yéen. Nee nañu nag ñu njëkk ña seen koor du woon Ramadaan ñim doone Ramadaan ci nun, ndax woor Ramadaan moom ak ni ñu koy defee lu Yàlla jagleel la xeetu yonante bi. Waaye nag mu ne nag boo jàllee ca kanam leeral na koor gi farataal lumu ne mooy weeru Ramadaan yi nga xamee ne ci lañu wàcce Alquran, mu bàyyi ko ca Allahul Mahfuz ñëw ba ci baytul hizza ci asamaan si jege àdduna. Gannaaw bi nag muy wàcc ndànk-ndànk ci yonante bi ba na mu mate. Weeru koor woowu ñu wàcce Alquran, Alquran mi laaya yu leer, laaya yu jub tey jubal te teqal dëgg ak fen. Alquran mi ci Ramadaan mi ñu santaane ku ko woor ci lañ ko wàcce woon. Mu ne nag koo ci xam ne àgg na ci weer wi te mën na koo woor amul ngànt, na ko woor. Ku ci am ngànt mel ne tawat mbaa mu nekk ci tukki, kon jéggal nañ ko, mën naa bañ a woor, waaye nag na fay lu tolloog fan yam waroon a woor te wóoru leen ngir ngànt la. Hadis yi nga xam ne ñooy wane ne koor lu war la te bari ngëneel, buntu bee jàlloon am na luñ ca jotoon a wax, muy waaye mi ngi jàllaat nag yokkal la ko, yokkal la ko, ndax fii la jagleel Ramadaan ak jëmmi koor ci boppam ak seeni ngëneel.
Maanaam woor weeru koor moom daa bokk ci ponk ci lislaam yi mënta ñàkk. Weeru rajab daa bokk ci weer yi ñu ormaal, sopp nañ kon boo ko mënee woor nga woor lépp. Bañ ci gën a taamu nag mooy kas, maanaam bisu 27. Maanaam bu dee weeru rajab daal bu ñu yendoo bëccëgu 26, bëccëg ba ca topp di 27, moom lañ gën a sopp ci mboole weer wa ñu woor ko. Shaabaan weeru baraxlu moom it sopp nañ boo ko mënee nga woor lépp. Baraxlu itam bu ñu yendoo fukki bëccëg ak ñeent ba ca topp nag di bëccëgu 15 lañ gën a taamu ku ko ca woor. Weeru dul hijja mu weeru tabaski moom sopp nañ nga woor lépp lépp, ndax bokk na ci al ashhurul xurum, waaye nag bañ ci gën a taamu mooy bisu arafa.
Bañ ca gën a taamuwaat mooy yow mu tarwiya, bisub juróom-ñetteel ba. Teewul nag taamu nañu rek bu tabaski teroo nga tàmbalee woor, bañ a bàyyi bañ ne suba la tabaski nga door a bàyyi. Xam ne kon juróom-ñeenti fan yépp daal ñoom ngay woor, bés set di tabaski nag sañe su ko woor moom araam naa woor. Tam xarit dañoo sopp nga woor lépp lépp. Lañ ci gën a taamu nag mooy yow mu Ashura, bisub fukkeel ba, ak yow mu Tasuuxa, bisub juróom-ñeenteel ba, ak jiimu muharram mooy ñetteel fanu tam xarit wax. Teewul nag boo mënee woor lépp moo gën. Moo tax mu ne wa axraa rawante nag alxaashir aji fukkeel ja, su fukkeel ba mooy yow mu Ashura, moom dañ gën a taamu ci mboolem weer woowule. Li ñuy xamal ne Ramadan ñëw na mooy kenn ci yaar yi, mooy baraxlu mat fanweer, kon bis ba ca topp mooy njëlbeenu Ramadan, wala baraxlu matul fanweer waaye ba mu amee 29 dañoo séentu gis weer wi, ba tey kon